Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci ngën ji mbindéef Muhammad ibn Abdillah, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala musal ñu ci ay bakkan yi ak ñaawte ci jëf yi. Tey seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Niki noonu lañu seede ne Muhammad jaamam yonentam la, lépp li ko Yàlla santoon ci ne na ko jottali, matal na ko ba Yàlla seedeel ko ko. Niki noonu ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon jamono. Kon yal na Yàlla julli ci moom, moom ak njabootam, waaye bépp jullit boo xamante ni doyloo nga yoonam ba yowmal qiyaama. Su ko defee ñu dellusiwaat ci li nga xamante ni mooy siiratu saxaaba, jaar-jaar gaa yi baax yi nga xamante ni Yàlla moo tudd seen baax. Ñu jiital ci ñi nga xamante ni ñooy ñi ñu war a jiital, mooy al xulafaa al arba. Gannaaw loolu yegsi woon nañ ci kenn min allazina basharahum rasul bil janna, mooy Saad bun Abi Waqaas radiallahu anhu. Mu doon ahadul mubashirina bil janna, kenn ci jëmm ñi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ leen bëggalee dugg aljanna. Nettali na mu duggee ci lislaam, te day wane ne dafa bokk min assaabiqin al awwalin, ci ñi jiitu. Niki noonu araqil yi nga xamante ni laaqaaha baada islaamihi, jafe-jafe yi nga xamante ni dafa jànkuwanteek ñoom gannaaw bu mu tuubee dugg ci lislaam. Te bi ci jiitu mooy min qibali walidatihi, lu bawoo ci ndeyam ji ko jur, ay kaddu ak i jëf yoo xamante ni jëfoon na ko ngir bañ gu mi bañoon Saad dugg ci diine. Waaye ba mu yëgee ne doomam ku dogu la, ku ànd ak pas-pas la, ci wuy bi mu wuy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ma yuxyiihi, ci li koy dundal, duniyan wa uxran, fastajaaba li daawati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, lam yaxaf fi zalika lawmata laa'im. Noonu la tontoo wuy ji woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul lenn lu ci tiitoon. Kon jëmm jooju mooy Saad. Ànd nañu moom ba ci xilaafa Umar bunul Xattaab radiallahu anhu. Benn xew-xewu lislaam bu xewoon, xalifa bi doyloo ko ngir mu jiite jullit ñi yawmal qaadisiya, mu nekk ci Iraq. Bés boobu kii di Saad moo doon jiite jullit ñi, te ki ko tànnoon di Umar bunul Xattaab. Laata loolu ci xayaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, shahida al gazawaat, fekkee na génn yi nga xamante ni wala jaamarloo yi jullit ñi daan jaamarloo noonu Yàlla yi, te bi ci gën a fës mooy gazwatu Uhud. Loolu moo ñu yóbbee woon ñu taxawoon benn taxaw boo xamante ni dañ doon jaar ci lenn ci gazwa boobu muy Uhud, te mu am ci atum ñetteel gannaaw gàddaay Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee loolu daf ñu ba tey taxawloo ci benn seetlu. Seetlu bi mooy Rasul sallallahu alayhi wa sallam mastaraaxa, amul fenn foo xamante ni Dafa noppale ko ci bi ko Yàlla yónnee ba tey. Soo jëlee al marxalatu thaniya, mooy min hijratihi ila al madina, intilaqan min al hijra ila wafatihi, jaar-jaar yi nga xamante ni jaar na fa moom ak jullit ñi, te gazwatu Uhud bokk ci gën a fes. Moom sallallahu alayhi wa sallam jóge na ci hijra, ñëw na Quba. Bi mu jógee Quba, dugg Madinatul Munawwar. Kon loolu mooy assana al ula lil hijra, comme que al muslimuna arraxu taarixahum ci boobu waaqia, muy hijra bi. Gannaaw loolu ak coono bi mu àndal, jógee Makka ñëw Madina, sharaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi binaa il masjid huwa wal muslimun. Noppale bu ñu de, dañoo engagé directement tabax néegi Yàlla. Loolu bi mu yeggee, mu ñëw tëral benn tëralin diggante mag ñi nga xamante ni ñoom la fekkoon Madinatu Munawwar, muy al yahud. Am ay uhuud yoo xamante ni doxoon na seen diggante. Lenn ci ulamaaw siira dem nañ ba wëññi ko ci 90 ci ay accord yoo xamante ni doxoon na diggante yonent sallallahu alayhi wa sallam ak yahud yi dëkke woon Madina. Loolu bi ci paree, aaxa bayna al muhajirina wal ansar. Ba tey jenn jëmm ji, yonent sallallahu alayhi wa sallam, bi mu sottalee loolu, Yàlla subhanahu wa taala azina bil qital. Mooy xam nañ ne al ahd al makki, yonent sallallahu alayhi wa sallam diire bi mu dund Makka mook jullit ñi, Yàlla subhanahu wa taala joxu leen woon ndigal ci ñu xeex ci yoonu Yàlla, ñu jihaad bi maana, ak bépp mitit, bépp tooñ bu ñu leen mosoon a tooñ, Yàlla subhanahu wa taala joxu leen woon ndigal. Ba ci fi nga xamante ni mooy xijra bi, bi mu matee, bi ñu demee Madina, foofu nag la al iznu bil qital doo ko am. Moo tax saar bi nga xamante moo koy feeñal bokk na mina suwar al madaniya, muy suratul Hajj. Foofu la Yàlla subhanahu wa taala waxee ne yonent sallallahu alayhi wa sallam, léegi may nañ leen yéen ak jullit ñi, saa yu ab yéeféer dalee seen kaw ngeen mën a fayu. Foofu aussi ixtiyaar yi la nekkoon, dañu tànn. Kon gannaaw loolu, li xew ci diggante bi xam nañ ko, taxwiilul xibla. Ba tey rasul sallallahu alayhi wa sallam moom moo doon sàkku ci Yàlla subhanahu wa taala ci dëkkandoo yi mu fekkoon Madina, ñu doon jublu Baytal Maqdis, su ñuy julli dafa jublu, moom bëggoon na muxaalafatahum, waaye amu ci ndigal. Nee nañ da koo diis Jibril alayhi salaam. Jibril ne ko: innama ana abdu, man ab jaam la, fa naaji rabbaka, kon na nga deyaaleeg sa borom subhanahu wa taala. Baba Yàlla di wax ko ne fa walli wujuhakum shatra al masjidil haram. Kon yéen léegi digal nañ leen ngeen jublu al kaabatal musharrafa soo leen di julli, ngeen bañ a jublu baytal maqdis. Ñetteeli at bi nag mooy xaswatu Uhud. Laata loolu, ñaareeli at bi mooy xaswatu Badr. Bi loolu wéyee, loolu ci ñetteeli at bi la. Ñeenteeli at bi Ba ci juróomeel bi yépp ay xasawaat dox na fi ci diggante bi, waaye yi gën a mag wala bi gën a mag gannaaw Uhud mooy xaswatu Xandaq, boobu juróomeeli at bi la. Ba ci Hudaybiya juróom-benneeli at bi, Xaybar juróom-ñaareeli at, xaswatu Xaybar. Gannaaw loolu juróom-ñetteeli at bi umratul qadaa. Umratul qadaa, umra bi nga xam ne dafa avorté woon yawma Hudaybiya, léegi dabuwaat ko. Rasul sallallahu alayhi wa sallam ba tey noppale ko wul, moom jullit ñi engagé waat nañ dem umra ci juróom-ñetteeli at bi. Kon nga gis gannaaw loolu beneen xaswa bi nga xam ne am na ci juróom-ñeenteeli at bi muy Tabuk, bu métti lool, boo xamante ni foofu aussi Yonent sallallahu alayhi wa sallam lu toll ni ki 600 kilomètre lu ko dand ak Madina génn na ko mook jullit ñi. Même at mi Yàlla subhanahu wa taala ci la faratal aj, moom na jotuloon a leen, muy juróom-ñeenteeli at bi ci la yebal Abu Bakrin Siddiq moo jiite jullit ñi ci aj googu. Fukkeeli at bi xam ngeen mooy hajjatul wadaa. Kon moo tax su benn nit boo jëmm joo xamante ni bokkul ci lislaam muy retracé naan personnalité yi gën a marqué ci àdduna bi, mu jël Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jiital ko ci kaw, juumul. Mooy benn Américain bu tudd Michael Hart, mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam ni mu marqué monde, da ngay xool jaar-jaar yi nit koo xamante ni ba tey te loolu soo xewul dara ci ay jaamu Yàlla. Xoolal méttit yooyu, coono yooyu, li ñi jëlee ci moom ci ay ibaadaat kenn xamul mu toll. Abdullah ibn Omar mu ne Rasul sallallahu alayhi wa sallam su toogaan ci ab majlis dan nañ ko wëññil 70 yoon istixfaar, léeg-léeg ba 100. Kon kooku mooy jëmm ji nga xamante ni moom dundam mastaraaxa bil itlaaq. Yàlla ne ko fa iza faragta fansab, soo noppee say jaamu Yàlla jógal sonn ji ngir diine ji mun a taxaw. Kon loolu benn tontu la boo xamante ni dañ koy tontu noonu Yàlla yi nga xamante ni ñoom yuriduuna li yutfiu nuur Allahi bi afwahihim, yu namma di fay leerug Yàlla ci seeni gémmiñ, ñi koy wax ngir xiirtal nit ñi ci weddi Yàlla, waaye ñi koy jëf ci ay jëf yoo xamante ni dañ koy jëf. Te Yàlla nee na wala yaxiiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi, pexe bu bon du dellu lu dul ci ñi koy def. Kon foofu benn amaana la boo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala moo ko garanti jullit ñi, donte ne nag loolu du tekki ni dañu yàccaaral. Su ko defee mbokk yi, ñu del si waat ci gazwatu Uhud. Rasul sallallahu alayhi wa sallam bawwaa almuminina lil qital, yani maqaid al qital bawwaahum alayha, wàccee na leen kenn ku nekk stratégie bi nga xamante ni moom la abordé woon yowma Uhud. Ba tey siira da koy fàttali ni mu leen placé woon, ba ci conseil bi mu joxoon rumaat yi ñi féete woon kaw montagne ak la fa xew. Léegi nag dina ñëw ci al awaqibul waxiima baada muxaalafati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Al awaqib al waxiima, conséquences yi nga xamante ni métti woon na lool gannaaw bu ñooñu woroo wuute ak ndigali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent nee na leen soo leen seeni ay picc du ñu këf sax, des leen ci ngeen ne xatta ursila ilaykum, ba ma yebal ndaw ci yéen, ci ngeen war a wàcc wala ngeen xam noo leen def. Waaye gannaaw loolu gis nañ li fa. Kon su ko defee wanhazima almuslimuun baada haadihi almuxaalafa, Yàlla subhanahu wa taala teg na leen nattu gannaaw bu ñu waroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa farra aksaru saxaaba, wa farra aksaruhum, li gën a bari ci ñoom dañoo daw. Is naam.
أليس
كنا نريد أن نمر عليها ما دام فتحنا باب غزوة أحد، ما اكتملنا نهاية هذه الغزوة، لعل الناس يرغبون في معرفة كيف انتهت، فلذلك رجعت إلى ما سبق. Kon daf doon wax ne romb nañ ci gazwa bi, mais dafa am fu ñu toll woon. Dama ne suñu ñëwee ci xissa benn saxaabi, gazwa bi nga xamante ni foofu la gën a fësee, dañ koy nettali. Jotoon nañoo laal lenn ci Uhud, waaye matul, donte ne duñ mën a dugg ci tafaasil yëpp, mënta nekk. Léegi ñëw nañ ci Qadisiya, moom lay fàttali, dinañ ci ñëw, mais dañu romb ci lu gaaw rek ci li nga xamante ni moo xewoon Uhud, gannaaw bi lenn ci ay saxaaba dawee, comme ni ko Yàlla waxee, wa iz tus'iduuna wala talwuuna ala ahad war rasul yad'ukum fi uxraakum, ba ngeen di yéeg doj wi di wane gannaaw, kenn ci yéen ñemewul a gestu sax. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ngi leen di woote, woote bi mu leen woo risque la, ndaxte bi muy woo jullit ñi, moom dafa nekkoon en danger, parce que si boobaa Ibnu Qamia mi déclaré woon ne qataltu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa inna Muhammad qad qutila, moom loolu la doon déclaré. Ba looloo tax saxaaba yi li ëpp ci ñoom ñu daw. Kon moom su àddoo, suñ déggee baatam, ñi doon xeex dañu ñëw songaat ko, mais il faut que mu def ko, parce que boobu possibilité moo fa desoon. Kon bi mu wootee nag, am na lenn ci jullit ñi dañoo dawaat ñëw wër ko ndomb, donte ne yéefar yi profité nañ xam ci ban point la rasul toll woon ba ñu ñëw attaqué waat leen. Mais Yàlla subhanahu wa taala qada ma qada, Yàlla moo atte li nga xamante ni moom la atte ba yonent sallallahu alayhi wa sallam, donte ne gaañ nañ ko, waaye lenn ci saxaaba yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekkoon, ñoom taxaw nañ. Moo tax ci fatra boobu, ki nga xamante ni noonu Yàlla la, mooy Abdullah ibn Ubay. Xam nga waxoon nañ ne moom dellu woon na ak mbooloo mu bare, lu mot 300 ak lu ëpp, ñoo xam ne dañoo démissionné ci xeex. Léegi bi xasima bi amee, lenn ci ñi desoon ci jullit ñi dañoo xalaat xalaat boo xamante ni zannal jahiliya la, wala zanna saw al yaas, usibu bil yaas, maanaam dem nañ ba ñànki ba ne léegi est-ce que ñun ñi des duñu dem toppi Abdullah bun Ubay bun Salul? Ah, dafa mel ni wax na dëgg de, ndax mu nekkal ñu benn garantie ci Abu Sufyan, ndax ñu rawale suñu bakkan. Lenn ci ñoom ku mel ni Anas bun Nadr, kenn la ci saxaaba yi, moom dafa wax ne, mu ne yéen nit ñi, yéen a ngi wax ne rasul sallallahu alayhi wa sallam qutila, kon léegi loo leen dooyeti dund? Kon léegi dund doyetuñ ko dara. Moom ci la jëlee njëf ay kiyam, xeexukaayam, dugg ci mbooloo yéeféer, xeex ba ñu faat ko, jam ko 80 jam ak lu teg, 80 et quelque taan lañ ko jam. Ba niiwam sax benn sëram ku mu bokkal ndey ak baay moo ñëw mun a xàmmee min qibali banaanihi anna fulaan huwa Anas bu Nadr, ndaxte dañ ko mate woon, dañ ko écrasé woon. Su ko defee loolu lenn la ci conséquences yi. Jullit ñi dem nañ lu ëpp ci ñoom, waaye am na ñu desoon. Des boobu Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ko Abu Talha nettali, xam nañ ne ngëmmentu ci biir julli min asheytaan, annuaas fi solaa min makaidi sheytaan, walakin fi l gazwa amanatun min Allah subhanahu wa taala. Gis nga ngëmmentu ci biir julli pexe seytaane la, waaye ci biir gazwa bi ko Yàlla wàccee ci biir ñi desoon, ci kaw ñi desoon ak rasul sallallahu alayhi wa sallam, loolu pour dalal seen xel la, parce que ki nekk en danger bi pënd bi wuree am ñu des toog, Abu Talha mu ne moom jaaseem ji daanu na ñaari yoon mu koy foraat. Kon Yàlla subhanahu wa taala Dafa defal jullit ñi nusra boo xamante ni maanawiya la, gannaaw bi lu metti loolu amee. Waaye yedd leen ne nekkoon ngeen di yéene dee. Laqad kuntum tamannawna al-mawt min qabl an talqaw faqad ra'aytumuhu. Nekkoon ngeen yéen almutahammisuuna di mébét dee, naan da ngeen wuute woon Badr. Kon occasion Uhud ngeen dese pour wone seen njàmbaar laata ngeen di jàkkaarloog dee. Tey jii dee ngi nii ngeen jàkkaarloog moom ngeen daw. Kon loolu Yàlla subhanahu wa taala mu ngi ci yeddee jullit ñi. Moo tax Rasul sallallahu alayhi wa sallam mu ne ab jullit lu mu wóolu wóolu boppam, lu mu wóolu ngëmam, bu mu ñaan Yàlla gaaral ko fitna, ndaxte fitna su wàccee lu néew ci ay nit ñoo koy mën a dékku. Te keroog Uhud loolu xewoon wone na ko. Su ko defee Saad bun Abi Waqaas radiyallahu anhu jiite na jaysh al Qadisiya. Ay murasalaat dox na diggante Rustum ki nga xamante ni moo jiite woon yéeféer yi ak moom Saad ci ay lenn ay saxaaba yu mu doon yebal. Demoon nañ ba toll ci benn xiwaar, benn waxtaan boo xamante ni doxoon na diggante kenn ci ndawi jullit ñi ak buur boobu. Gannaaw bi mu ko waxee li ko yóbbu, li tax, li leen tax a jóg, kooku ne leen dañoo bëgg daal ngeen bàyyi ñu ñu waxtaan. Muy Rustum mu ngi tontu saxaaba yooyu demoon di waxtaan ak moom. Ñu ne ko maa sanna lana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nu axira al aada inda liqa aksara min salaas. Mu ne yonent bi ñu yónni ci ñun bokk na ci lim yoonal ci jaamarloog ay noon mooy bu ñu leen may lu ëpp ñetti fan. Fanzur fi amrik wa amrihim, yaani wa amri qawmika. Kon yow xoolal nooy doxale yaag say nit. Waxtar waxidatan min salaasin baada al ajal, tànnal benn ci ñett yi gannaaw li nga xamante ni mooy délai bi ñu lay jox. Léegi Rustum ne ko asayyiduhum ant, tellement que waa ji ni mu àndee, ni mu àndeek njàmbaar di wax ak buur boobu, moo ne ko est-ce que yow yaay seen sang? Déjà ñoom ki yore siyaada mooy ki nga xamante ni moom mooy wax ci turu mbooloo mi. Ñoom loolu mooy seen manhaj. Qaala laa, walakin almuslimuuna kal jasadi alwaxid yujiiru adnaahum ala alaahum. Mu ne ko ñun, man duma seen sang, man mii Saad yebal ci yow may waxtaan ak yow, tekkiwul ne may seen sang de, ndaxte ñun jullit ñi ñun benn lañ. Ki gën a néew doole dañ koy kattanalee ci ki ëpp doole, maanaam ñun ñëpp benn lañ, kulluna ala haddin sawa. Loolu ko tontu. Fajtamaa Rustum bi ru'asaai qawmihi ba'da mushawaraat intahaw ila ixtiyaari alqital. Rustum dem na waxtaan ak ay conseillers, mujjantal ga ñu tànn xeex, ne duñu dellu gannaaw, ñoom it duñu bàyyi seen dëkk jullit ñi moom ko, moom seeni alal, jàpp leen i jaam ak lu demee ki noonu, wala duñu nangu dugg ci lislaam, wala duñu nangu benn ahdu boo xamante ni mooy dox seen diggante. Kon ñetteeli mbir bi mooy ixtiyaarul qitaal, mooy xeex bi lañ tànn. Wa zukira anna Saadan kaana bihi iraq annasa. Iraq annasa benn marad la, benn wabaa la, benn feebar boo xamante ni dafay dal nit ki ba nga xamante ni dina jeexantal ci yaramam. Keroog jooju tombe ñu tànn ko mu jiite armée jullit ñi, moom dafa nekkoon ak feebar boobu. Wa annahu xataba annaas wa tala qawlahu taala wa laqad katabna fi zaburi min ba'di zikr anna al arda yarisuha ibadiya salihun.
Bokk na ci li mu waxtaan ak jullit ñi keroog, fàttali leen aaya Yàlla bi ne Yàlla de moom dafa farataal ci téere yi muy wàcce ci yonent yi ne daal suuf si jaamam yu baax ñoo koy doon lu mu yàgg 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 ak lu ñu leen néewal doole. Fal aqibatu lil muttaqin, mujjantali mbir yi ñi ko ragal moom Yàlla subhanahu wa taala ñoo koy féetoo. Wa salla binnaasi zuhra summa kabbara arbaan. Moom Saad mu jiite mbooloo mi tisbaar, gannaaw loolu mu kabbar màggal Yàlla ñeenti yoon. Kon wa xamalu baada an amarahum an yaqulu, mu bokk ci lim leen wax ne nañ wax laa xawla wala quwwata illa billah. Wa daara alqital wa satara almuslimuuna ayaati aljihaad. Jullit ñi di fàttali ay aaya yi nga xamante ni mooy wax ci jihaad ci téere Yàlla bi subhanahu wa taala. Kon jàmmaarlu am na. Wa alat sayxaatu takbir wa tataayarat ruusul mushrikin. Jib na kaddu màggal Yàlla ci biir xeex bi. Foofu la leen Yàlla mayee kattan ñuy daane li nga xamante ni mooy yéeféer yi. Wa xattat dimaauhum an najisa arrimal, ci la Yàlla wala ngaa ne seeni deret gannaaw bi leen jullit ñi jekkoo. Fa wallaw mudbirin, keroog la ñi desoon wone gannaaw daw parce que mënuñoo jaamarloo jullit ñi. Wa Saad bun Abi Waqaas yudiiru raxal maaraka wa huwa muttaki ala sadrihi fawqa wisaadatin. Keroog Saad ngir feeñal ne feebar bi bàyyiwu ko, waaye mu ngi sëwanu ci benn njegenaay di joxe ay ndigal fi jullit ñi war a jaar ak li ñu war a def. Su ko defee Yàlla subhanahu wa taala ci la leen mayee ndam ci Qaadisiya. Baada al Qaadisiya wa ma rajaa al muslimuuna ila al Madina. Gannaaw bi ñu ubbee dëkk boobu nga xamante mooy Qaadisiya, nanguwaat ko ci loxo yéeféer yi, delluwuñu Madina, waaye dañ fa des ba beneen dox, beneen ndigal fekk leen fa, mooy fatxul baytil abyad bi iznin min alxalifa Umar bn alxattaab. Wa an Jaabir bn Samura radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam usbatun min ummati yaftaxuuna albayt al abyad, muy baytu Kisra. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ci dundam dafa musoo wax ne mbooloo ci sama xeet wi ñoom la Yàlla di teralee ñu ubbi néeg boobu nga xamante ni Kisra moo fa nekkoon, moom ñi mu jiite, ñu naan ko baytul abyad, te mu doon béréb boo xamante ni dafa nekkoon ci alal ci at ci jamono jooju nekkul ci benn réew. Sallallahu alayhi wa sallam ne loolu Yàlla subhanahu wa taala dina ko beralee lenn ci mbooloo jullit ñi. Amda Saad bun Abi Waqaas radiallahu anhu shahrayni fi lqaadisiya baada almaaraka. Am na ñaari weer yoo xamante ni am na ko fa gannaaw ubbi bu njëkk bi. Wa kaataba Umar bnu alxataab radiallahu anhu fi ma yafaal. Mujjee gi mu bind lettre Umar ne lan la war a def. Fa kataba ilayhi Umar bil masir ila al madaini asimati Kisra. Xalifa bi ne ko kon na dem ci dëkk yi nga xamante ni moo wër capital boobu nga xamante ni foofu la Kisra nekkoon, su ko defee ñu mun cee jot. Kon taxarraka al jaysh bil muntasir bi ittijaahi al madain. Armée Saad bi continué nañ dugg ci dëkk yi nga xam ne ñoo waroon Irak yépp. Fa saara al muslimuuna min nasrin ila nasrin fi Burs wa Babil. Dëkk yi gën a ràññeeku mooy Burs ak Babil. Yàlla subhanahu wa taala may leen ñu amaat dogal ci kaw Ña ko dëkkee woon, maanaam mu dugg seen loxo. Wa bizalika asbaxa jeysu lmuslimin fi sifati alqaabila lil madain. Kon léegi mujj gi ñoom dañ fa mel ni dañ fa dëkk, ndaxte tànk jógu jotuñu ndigal ci xalifa bi duñ mën a dellusiwaat. Waaye Yàlla subhanahu wa taala may leen saa yu ñu songee benn dëkk ñu am ca ndam. Am na fu leen dese woon foofu na dañu jéggi dex gi. Wa xaawala Saad bun Abi Waqaas radiallahu anhu an yuammina abuura jayshihi fi sufun falam yaqdir ala cheyin minha. Am na benn dëkk, comme ni ma ko waxee, dox dex moo doxoon seen diggante. Saad jéem na faa jaar mook armeem, waaye mënu ko woon, ndaxte Perse yi bi ñu yëgee loolu dañoo jël gaal yi yépp, dañ ko confisqué, dajale yépp.